Mbokk yi ñuy seetaan, salaamaaleykum. Yàgg nañu di wax jéego bu am solo, jéego yu rafet, jéego yu mat yi nga xam ni saa bu islam soxla, Sëñ Muntaxa Mbàkke daf koy taxaw ngir dundal, ngir doole lislaam. Jëf ju ñaaw ji am ca Palestine metti na lool. Lu toll ci 5 minutes, lu ëpp ci 130 bomb ñu bombardé ko ci kaw njabootu Palestine, waaye Israël def jëf ju ñaaw jooju. Ay xale xëy doon ay jëriñ ci ñi ñu boom. Am na ci ay xale, ay jigéen yu doon ay jatu, rey nañu seen ay jëkkër. Ay jëkkër yu xëy gisatuñu seen ay jabar, rey nañu leen ci bombardement wu maa tey bu teguwul fenn. Képp ku kilifa war nga ci wax, war nga yëkkati sa kàddu dénoncé ko, war nga ko ñaawlu, war nga ko métitlu. Kenn jiituwu ci Sëñ Muntaxa Mbàkke.
Waxuma la sax arab yi, waaye mën naa cee wax menn réew moo xam ne muy Palestine, fa nga xam ne fa la Masjidul Aqsa nekk, fa la nga xam ne fa la su yonent bi foofu la rañaane jëm ci boroomam. Foofee ay noona ko wër kapp, aw ay néew joole dëkku fa. Noonu yooyu bëgg leen a génne foofu, di leen buntu xasaal ci wet gu ne, di rey, di jàpp, loo ko soob mu def ko, ndax ëpp gëm leen, ëpp la ëpp doole. Loolu kon lu néew néew doole, lii jar na di ko def waxtu wu ne ngir liggéey lislaam la ci suñu kem kàttan. Ginnaaw moom, ku gis loo xam ne gënut, boo ko mënee faj, da nga koy faj fa saasa. Boo ko mënut a faj, nga wax la la ci naqari lépp. Bu mënta wax, nga am naqaru xol wóor a wóoru.
Tey ñun dey, Mbàkke Bàlla, mënuñu ludul di la sant, di la ñaanal lool nga yàgg fi, ndax dañuy bëgg ñun suñu position di dénoncer lu jaaduwul. Li ñu Yàlla nattoo mooy lu rafet ñu tàcc ko, lu ñaaw ñu dénoncer ko. Bëgg nekk rek ci service su askan yi, doon ay alerteur, di alerter waate à chaque fois jamono soxla ko, aada soxla ko, waaye surtout diine soxla ko. Yenn saa yi nag mën nañu wéet ci yoon bi, mais bu ñu nekkee ci xeex, gis ku mel ni yow nga yëkkati façon kàddu yu mel nii, yokk nga ñu courage, yokk nga suñu pas-pas ci wàllu diine, yokk nga ñu jom. Tax na, Mbàkke, ñu gën a takkuwaat ngir taxaw ni lislaam ji kenn du ko néewal doole. La ko commencé woon ca daara ya ba tey ci bombardement yi am ci Palestine, nga yëkkati kàddu yu mel nii, doon kàddu yi ñuy xaar ci bépp kilifa, ndax gépp kilifa ci wàllu lislaam ku mu mën di doon, lii metti na la. Boo nekkul sax ci lislaam, metti na la. Dundalaat nga sunna ci li yonente bi waxoon ni jullit bu amee lu ko metti, na ko faj ak loxoom ca saasa. Bu ko mënul, mu faj ko ci làmmiñam, dénoncé ko. Bu ko mënul, mu mettit lu ko ci xolam. Yaa nga ca te ñun ñu ci nekkoon, yokk nga ñu jom ak fit, yokk nga ñu courage ak détermination. Nekk te jullit dafay sàmm boppam, dafay aar territoire bi mu moom, dafay aar dignitéem ak personnalité am, dafay ñàkk lislaamam. Mbàkke Bàlla, ñu ngi gën a amaat mbégte, gën a amaat fit ni nekk te jullit dafay am courage, dafay am fit, dafay am détermination, dafay gëm li mu doon ngir bañ ko néewal doone diine lislaam. Xoolal tey bakken yi di rot ca Israël, ca Palestine, waaye Israël di leen boom ci ak maa tey. Te kat njiital gouvernement bu Israël, Benyamin Netanyahu, nee na daañu góob, daañu continuer di def bombardement yi, ndax dafa tuumaal waa Hamas ni ay terroriste lañ te duñu def lu xeex ak terroriste yi. Seen cible kay du ay waa Hamas, waaye peuple Palestine la, ndax ay abriya, ay innocent la ñuy rey, ay innocent la ñuy boom, ay innocent la ñuy effacer, di leen sacrifier. Ku nekk war na cee wax. Ñu ngi ñaanal bu baax Sëñ Muntaxa Mbàkke, yal na ko fi Yàlla yàggal lool, ndax sagu lislaam la. Te saa bu kàddoom jibee ci kàddu gu am solo ga, gu am audience ba, kàddu gu jeexitalu gi ci yëg-yëg bi ci xol bi, kàddu gu am pas-pas bi, kàddu gu neex a dégg gi, daf ñuy gën a joxaat fit ngir ñu gën a taxaw, gën a takku, gën a xeex ngir gën a sàmm suñu lislaam, gën a ñàkk lislaam bi itam. Ñu ngi koy ñaanal bu baax. Jaa ngi jëf mbokk yi, roy leen ci sang bu tedd bi, défendre leen seen pas-pas ak seen lislaam ak seen ngëm-ngëm. Sëñ Muntaxa Mbàkke yal na fi yàgg. Abonné leen MMD Média di jot suñu ay vidéo, bokk ak ñun suñu ay idée ak suñuy xalaat.
Yaa ngeen jëf.